Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, Tuuba, Tuuba.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Asalaamaaleykum yéen bokki jullit yi, yéen bokki Touba Xarañ, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara lu bare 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 bari, di dalal sunu gan ñu tedd ñii, jëkk di Mame Balla Mbuub, bokk ci kuréelu Xidmatul Xadim, di saytu liggéeyub Sëriñ Touba bi fii ci Touba Xarañ. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm lu bare bari, di sant waa tund wi yëpp. Barab bi nag barab bu kiimaane la, ndax sump gi barab baa ngi ci wetu gànnaaram. Yàlla dogal na Sëñ Tuubaa moo fi julli woon. Booba ba léegi nag ñu nekk ci waaj koo defar, waaye daa mel ni bu doonub rënk ma ne ñor na, ndax jëmm ju ñu wax Maam Balla Mbuub, dëkk ci Touba, bokk ci kuréelu Xidmatul Xadim ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo fi ñëwoon 2010, xamaloon na ne barab bi dañ koo bëgg a defar. Ba ren jii nag mu dellusiwaat fi, jógee ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Basiir, ne dañ ko bëgg a jëmmal. Ca loola nag ca lañ nekk. Barab bi nag bi fi Sëñ Tuubaa di ñëw, fekkoon na fi ay mag yu dëkk fii ci Xarañ, waaye ki ci gënoon a fës nag mooy Maam Mor Njaga Digéen. Moom la fekk si woon fii ci Xarañ. Bu mësaan jógee Mbàkke Kajoor, mi ngi ñëw fii ci Maam Mor Njaga. Su fi jógee day dem Kalsaan kër Maam Mor Baraan Kumba. Waaye nag su jógee kër Maam Mor Baraan Kumba day dem ngay saa yoro. Booba amoon nañ fu ñuy wax Paataar, booba daana ñibbi foofa. Maam Mor Anta Sali amoon na fa kër. Maam Sëñ Tuubaa ci boppam it wax na ne ñi nga xam te ne ñooy Mor Baraan Kumba, mooy Mor Njaga Dégéen, Mor Baraan Kumba, saa yoro gay ngay saa yoro, mu ne amel naa leen neexal, ndax ba ma kenn xamagul ñoo ma xamal, ñoo ma xamoon. Kon ñu ndokk ban bokkee ci ñoom. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Yàlla dogal na itam liggéey bii ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp, képp koo xamante ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga te def lu baax rek ñor la, ndax ñii koy liggéey day wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah, am nañ yéene bu baax a baax a baax. Waaye nag liggéey bi rëy na rëy goo xamante ne il faut nu tàll ci loxo mboolem koo xamante ne ci Kajoor nga bokk ak foo mën a bokk tey liggéey te liggéey Sëriñ Tuubaa ñor la, ñoo ngi la ciy tàllal loxo, ndax liggéey bi liggéey bu rëy la, liggéey bu rëy rëy rëy. Ndax am na feef fu ñuy wax kàddu gu nekkoon fële, fële Sëriñ Tuubaa daan toog di jàng alxuraan. Foofu ci barab yi ñuy defar ci la bokk. Bu fu ma saan jóge ñëw fii julli, bu jëlee ba noppi day delluwaat ca taatu kàddu ga jàng fa alxuraan. Kàddu googe dañ koy defar mandargaal moom itam. Suñ defee dañ koy defar collectif boo xamante ne day wër, ambaale kàddu gi, ambaale barab bi ak sump gi yëpp. Kon loolu liggéey bu rëy rëy la. Kon noo ngi ciy tàllal loxo ñëpp, képp koo xamante ne liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na la, ñoo ngi la ciy tàllal loxo, muy ñi ci fii ci réew mi ak ñi ci bitim réew ak fépp waay nekk daal te liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor la, noo ngi la ciy tàllal loxo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal ñëpp ak. Xam nga ne tey ñoo ngi fii ci Touba Xarañ, bokk ci barab yi nga xam ne moom la Seexul Xadim jaaroon, ñu di ko yeesal ci ki nga xamante ne liggéey bi nga xam ne mi ngi jógee ci ndigalul Cheikh Mahamadou Mountakha moom Cheikh Mahamadul Basir. Waaye tamit mu ànd ak jëwrin ji nga xay si ne mooy ba Maam Balla Mbàkke Mbuub, waaye ànd na ak ki nga xamante ne si ne mooy Serigne Mohamed Diène mi nga xam ne moom mooy defar liggéey bi ci ingénieur bi nga xamante ne si ne moo ànd ak moom ci liggéey bi. Ca li muy liggéey da koy def ngir jëmmi Serigne Touba, waaye liggéeyu ko ngir lenn, lépp mu ànd ko ak Maam Balla Mbàkke Mbuub mi ci barab yi nga xamante ne Serigne Touba jaaroon na ci. Maam Balla mi ngi ciy liggéey kemtulaay kàttanam. Léegi nag li ñu tax a jóg mooy fii di Touba Xarañ. Xam ngeen ne tey commencé nañ liggéey bi, tey la 14 ci décembre ci weeru tubaab, waaye tey jiit la 24 ci weeru wi nga xay si ne moom la ñu duppee weeru wolof, muy maamu koor. Kon commencé nañ liggéey bi, liggéey bi commencé na, tàllal nañ loxo ñëpp. Am na ci ñu joxe woon nag ñoo xay si dugaloon nañ ci seenu ñaq, waxan nañ ku mel ne ki Cheikh Diouf am na lu mu ci waroon a joxe ci ciment, ku mel ne ki Alhaaji Massamba Diop mi nekk xaar yàlla, moom it waroon na joxe, am na ci loo xamante ne si ne digge woon nañ ko. Kon nañu xam ne ak Thierno Diouf mi nga xam ne si ne moo nekk fële ci Thiès, moom it am na ci loo xay si ne digge woon na ko. Dañoo bëgg ñëpp nag kenn ku ci nekk feeñ ci, ndax liggéeyu Serigne Touba ku ci feeñ, feeñ ba faw, waaye ku ci nëbb, nëbb ba faw. Li gën a yées nag mooy jiitu ci mpax. Ñun ñi nga xay si ne ñoo dëkke fii, jiitu ci mpax ba pare sab genn fa nga ci bitti lool, yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon liggéey baa ngi commencé nañ ko ci teewaayu Serigne Alla Diop Kër Maxtaar, moo fi teewal njabootu waa Kër Maxtaar gépp, ci teewaayu Serigne Fallou Diop mi nga xay ne si ne mooy borom dëkkub Ngànkal, teewal fi ñëpp, ak Serigne Mamadou Diouf mi nga xay si ne mooy borom dëkkub ak xarañ tey jii, ak mboolem ñi nga xamante ne si ne teew nañ fi ñëpp, ñi ngi leen di siyaar, di leen yëgal ne liggéey bi commencé nañ ko. Képp koo xay ne si ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk, Serigne Pape Mbodj mi nga xay ne si ne mooy maçon bi, ñëw na ba tracé ko, mu nga dëkk fële ca Mbodjeen. Boo demee nga wax ko waa Mbodjeen gépp, liggéey bi commencé na, ndax it Serigne Fallou Mbodj di kenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, foofa la dëkkee, teyit maamam fii la dëkkoon. Kon ni ko sëñ Cheikh waxee léegi, Serigne Touba bi muy jaar fii booba demagut ci géej gi, te it fii ak turandoo win ko jëkk a jëkk a tudde mi ngi fii la fekk baax, muy Serigne Bamba Xariñ, ndax sëñ bi moo ne ko xama ku ko yaa néew ma, yaa ma ko njëkk a tudde de, waaye yaa ko njëkk a dugal ci sama nopp. Kon Serigne Bamba Xariñ mi nga xay si moom lañ ko njëkk a tudde ci kaw suuf, ci dëkk bii la fekk baax. Kon nañu xam ne liggéey bi tàmbali nañ ko, te Maam Balla mii nga xamante ne si ne moo koy liggéey, képp kuy seetaan internet ba ci ba internet bi da nga ko gis, kuy seetaan télé di nga gis mu ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha, mu jox ko ci ndigal, muy ànd ak liggéey yëpp. Suñu caméraman bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, nga xamante ne si ne moom it mooy defar lu rafet a rafet di ko jàllale, ndax it moo koy mooy yaatal liggéey bi ànd ak docteur. Kon ñuy wax ne kon dañuy gàttal kàddu gi di wax ne liggéey bi daal tàllal nañ loxo ñëpp, kenn ku nekk na nga ci def li nga man. Ku ciy barkeelu it na ngeen ko yëgal, muy barkeelu, muy maçon, muy ferrailleur, muy gaste, muy képp koo xamante ne si ne yaa ngi ciy barkeelu. Benn saako ciment xeebuñu ko, 100 dërëm xeebuñu ko, 200 dërëm xeebuñu ko, lépp lu ñëw ñu defal la ko ci barabu Serigne Touba bii.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan, defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.